Daal waxal ci Ndey Kumba na ma bàyyi.
Mu defati?
Ndey Kumba na génn ci sama sëyu doom ji. Ndey Kumba bu ngeen bokkul woon ba tey, ba tey làggal naa ko.
Waaye defal ndànk, Ndey Kumba changement nu mu gaaweeti nii ak fi mu taxawoon fan yi, lu xewati ak lu mu def?
Manuma saa yi ma xeex sama nawle ba defa ni sotti na, Ndey Kumba jaar ci suuf yàq ko. War naa kër Sekk naan ko géwal nga doonu rax.
Géwél nga doon rax?
Waaw, pour lan loolu?
Ba xam naa ne bari coow rek, bari histoire. Moom lu yoon ci géwélu jàmbur, moom bu dee géer na jël.
Géer bu dee géer na jël. Am lu may seet ak bañoon koo tiiñal ci kanamu Sekk moo tax ma noppi. Waaye xam nga ni mos gënu leen maa xam kuy seen yaay, gënu leen maa xam ndax géer ngeen wala géwal na réglé.
Taxawal balaa ñoo àgg si biir. Yow Abi, boobu ba léegi yaa ngi naan ma sama yére bi, sama lii, premier solo, deuxième solo, troisième solo. Abi, Abi, est-ce que yaa ngi sóoraale njëkk yi ñëw di fóon si li ñu leen teralee? Te Abi yoratoo xaalis de.
Wax nga dëgg de, Astu.
Ah waa, baax na.
Pourtant loolooy coow li nag fan yëpp.
Te xam nga premier njëkk dina ñëw, deuxième njëkk dina ñëw, te goro am na loo ko war a jox.
Wax nga dëgg de, doguma la, en parlant de ay njëkkeek goro ki yooyu, Astu, loolu yëpp dëgg la. Waaye sama bàjjen mi ngi may bëgg a jaaxal ba ci kanamu Yàlla.
Bàjjen lu mu defati?
Yow xam nga boobu ba léegi ñu ngi ci problème mu Sekk.
Waaw.
Sak takk gi dina am ak ñii di gedd ak ñii di mer.
Waaw, Côté waa.
ba ñu lijjanti ko. Sekk la woowaat ci biir kër gi di lijjanti affaire géer ak géwél ba indi fi boucan boo xam ne kenn xamul fi ñu koy lijjantee, ba Sekk merati dem.
Waa, géer ak géwél mooy lan?
Loolu la fi lijjanti.
Loolu yëpp matul a egg. Ku Taala Mbay di sa mbokk, Mbooja Sëy di sa mbokk, nga xam ni niin nga ca bat. Waaw, géwél yu civilisé nañ nag ñooñu. Waaw, bu géwél dong doon diwtiir kon niin nañ ca bat. Moom la ruj waru caa egg. Ah, bu dee loolu rek kay yomb naa faj, waaye loolu du yoon mu koy wax.
Yoonam da cee nekk, moo ko gën a doon géwél, moom mi nàmp soowu géwél ba géex.
Loolu yëpp matu la wax. Ñun mënunoo weddi suñu géwél. Waaw, ndax ñooñu ma daan ñëw nag, buñ daan seeti sama jigéen doo xaj Jóob, yaay Faama, yaay Pend, yaay Mataar mi ñuy jooy te pareegul, noppeegunu de, mu teral leen ba ñu tedd. Waaw, ñay Taala Mbay ki Mbooja Sëy ko na xam ne ni géwél yu civilisé ngo du dëgg. Waaye nag nan def ndax defar mu baax rek, fi mu ne ñaan sëy bi egg mooy dëgg.
Moo gën de.
Moo gën.
Moo gën ndax waxi géwél Jaru fee wax.
li waaw. Diggante waxi géwél, géer ak géwél yooyu lañu war a ba.
Seen yaay géwél piir la. Daawul woyaan te ku woyaan mu dab nangu.
Ah.
Waaw, moom loolu la fi nekk woon.
Waaw, yooyu yëpp fàttaliku yëpp day yokk xam.
Déet, fii laa juddoo nag, damaa bëgg mu xam ni ñawoon fa woon man ña ko fekke woon ci laa.
Déet.
Na xam loolu.
Fatou Seck yaay Ali nag mos a def loolu nag. Ah, yaay Fatou Seck yaay Ali mos a def loolu nag. Ñëppi doomi aadama ni Yàlla leen sàkk.
Yéen seen yaay ak ngéwalam sax a gën a doy waar, moom daal woyaan waaye ko woyaan mu dab nangu.
Ah.
Waaw.
Loolu lépp xam nga ko.
Ay ah. Fii laa dëkk di, fii laa juddoo.
Waaw, yooyu yëpp fàttaliku sax moom da ngay waar rek, day yokk yi xar mi karaw. Yaa ngi dégg, yooyu matu ko. Ñu ñeen Yàlla rek di sotti jàmm.
Waa ñun bu ñu jógee ci monde boobu, ban ñun loolu kañ la? Kañ lañ jóge ci boobu monde?
Bàjjen de, loo xalaat ci àdduna ci lu ñaaw, ay suñu deret du jaxasoo boo amee dooma.
Man daal dafa am lu ma naqari rek. Man balaa maa dee ñu ne géer ni géwél, te bu tubaab jóge woon ci àll bi ñëw ne bëgg na ma, ñu daal lay may, xooluñu catholique la, xooluñu jullit la, xooluñu dara. Waaye yéen ñun ban monde lañ nekk?
Déedéet, fii nag kaay ma wax la nag, géer bo géwél bu pauvre la ñuy may, lañ dul may jabar de. Waaye géwél bu am xaalis, tëgg bu am xaalis, kenn du ko lijjanti.
Ah.
Man damaa waaru.
Loolu du wax ji. Xam nga bàjjen lu ko dal, ah, dafa desee xam. Man dinaa ko xamal.
Xam na sax.
Man dinaa xamal, non, bàjjen foog ñu xamalaat.
Mi ngi commencé xam sax, mi ngi commencé xam.
Léegi Seck nu mu def?
Ah, mi ngi fi. Man Astu damaa commencé jaxasoo daal. Man takk gii daal mi ngi may bëgg a ëlëm.
Abi, Abi, tax gi dafa bari coow ba ñu dëdmalee xew mi ba tey, chaque jour xuloo, histoire, indil Seck, indil Abi, bàjjen fii, mama fii, man sax ci biir. Xam nga lu am ba des, soo ma déggalee en tant que xarit, gis nga ñawlu yeeg xew mu neex ak ambiance bi yëpp, c'est bien beau, waaye xam nga lu am ba des, Abi, nañ def farata moo ñu takk la takku jàkka, nga toog jàpp sa ñaam, bis boo amee doom nga ngénte. Li la laa wax.
Sonn, loolooy dëgg gi sax. Xoolal, dugguñu sax, nañu dem. Parce que xoolal, Loolooy dëgg gi, nañ dem.
waxi xew mi teg ko ci suuf.
Ah, takku jàkka laay def pare ci.
Ndax damaa xam ne boobu ba léegi kat coow li coow laa ngi nii.
Nañ dem.
Chaque jour coow.
Nañ dem sa kër.
Chaque jour coow.
Andey Kumba Fay, yow kañ ngay changé laa lay laaj.
Ci lan?
Ak lu sa yoon ci xeet ak cosaan ak bay dugg ci sëy bi di wax waxi géer ak géwél. Di frustré booy bi fii. Fii ci bunt bi naan ko géwél nga ak duñ la may sut, lu sa yoon. Ba tax ñu lay fàttali loo xam noonu wala looy bëgg a fàtte, fàtte dafay xaj. Du ñun ay géwél lañu.
Géwél lan?
Ak géwél lan? Ah, bu géwél dee diwtiir, ñun niin nañ ca bat ba sunu yaay dee ku la nampal.
Bàjjen yaakati.
Ah, ku bokk ak Taala Mbay, ku bokk ak Taala Mbay, bokk ak Mbooja Sëy, mën ngaa set ci ngéwél.
Bàjjen Moussa sa ak Baye Moussa Samb.
Waa léegi kon yow lu sa yoon nga naan ko géwél laak duñ la may?
Man gis nga, maa gën a xam ne nag Sekk Sambay Samb moo ma jur.
Ah.
Samba Jama moo ma jur.
Ah.
Waaw, borom naar yu xees yeeg naar yu ñuul yi. Moo ma jur.
Kon lu la ci dugal soxor ba nga yàq?
Soxoruma, na nga déglu fa ma waxee ak fa wax ja jibe. Man li may bañ rek kuy yàq samay wax laay bañ ak ku may sosal. Dama ne Sekk Ndaanaan, ana sa yaay, ana sa papa, ana sa nijaay, ana sa impaañ, ana say rakk? Loolu laa ko laaj. Ma ne ko ndax sëy bu xale yi commencé di wax cëppaandaw ga mag ñaay jib, ndax ba binte bu tegee fii maalam yi bu ne ñaaga nangu ku koy nangu.
Waaw, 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 waaw.
Garab yi naan Yàlla ji nag dafa war a taw.
Balaa moo taw, xam nga lu ma bëgg? Nga raxas kër gi pour gan yi. Leer na wala leerul?
Kan mooy raxas karo yi?
Yow laay wax, Mbay.
Xamal lu ma lay xamal, man duma sa morom bu may buy raxasi karo. Ibulaay, yow bi nga ñëw ci kër gi ba léegi ñun amuñu jàmm, waaye nag diñ ñu may jàmm. Lenn laa lay wax, boo bëggee raxasi karo, yow yaay juutu raxas karo yi.
Eh, kan nga naan juutu?
Yow laay wax.
Te xanaa sa yaay du toog ba bis bi jot te nuyoonte wuñu, xamante wuñu. Lii de laa wax, waxuma leneen nag, lu ko njuuruma génnuma. Mu ne ma sugeer laa dëkk.
Bu dee loolu nga wax moom rafet na.
Mu ne ma sugeer laa dëkk. Waaw. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ñun ñu jët daa jatti mbay.
Xale bi sugeer la dëkk.
Ah, sugeer la dëkk de, te sugeer nag la ca biir sugeer xam nga ko yow. Ndettum sugeer ma.
Waaw.
Mbettum sugeer ma lu ko indi woon?
Ah.
Lu ko indi woon ba buur woote ca pénc ma ne ku naanul ci njaq li ñun ñu door la bal nga da nga tëdd. Lu ko indi woon?
Kii kon am na mbokk gëti yaaram. Am na mbokk gëti yaaram.
Xam nga man damaa bëgg nga di ma déglu, di ma may nopp. Man lépp lu ma wax sëf la, la ko bënn nga ci biir.
Kon dañoo dégg li nga wax sax mooy dëgg, nit doo ko may te xamooy mbokkam.
Ah.
Bu dee nii kay rafet na.
Man géwél gu set wecc lu ma ci bañ.
Ah, laay leen.
Waaye nga rax.
Dama ni fii boo ma ne benn ñaar ñetteel ba géwél.
Waaw.
Géwél yi civilisé fi na di.
Xaar Mbay ma jaag kere ba ñu tudd kareer mi ku yoroon leket ga.
Ah.
Xaar Mbay ma jaag.
Waaw.
Ah, waa seeni mun laay mbuub.
Waaw.
Ah, mu ali baat.
Waaw.
Ak ndey seeni.
Ah, cim.
Ñu kooku noonu. Yàlla xeppee àjjana fi daw si.
La dégg xam nga ni.
Ah.
Xoolal loolu lépp.
Ci xoolal man affaire yi léegi dootuma bàyyi mu sedd de. Loo bax ma ngeer ko. Kii nag dégg naa génnaloon na la paaka 37. Man 48 laa yor. 20 degré. Foo ko kii dama la koy dabax. Xoolal, laaj ma gàlle, laaj ma suma mère.
Xam nga yow sama rakk nga.
Waay, ban suma rakk?
Bëgg mooy waxante yow affaire paaka.
Waay.
Samay wax génn ci paaka mag yow.
Dama li nga may jéem a jaay ngay wax. Man xoolal, maa la ëpp fit, maa la gën a bandi, maa la gën a Waay, nettoyer waay,
ko. Man doon wax pour nga nettoyer kër gi rek. amul problème, amul problème boy, amul problème.
Go. Waay, kii dëkkate lii, waay, lii da ngay am jàmm. Kii paaka rek muy raf-rafi. Kii kay jeex na tàkk 37 rek. Waay Ibulaay, ma ne moom nit ñi. Ban karo man ngénte li dañ ma cee seppi, takk bi dañ ma cee seppi teg ma nee xam naa nu may def.
Ana Jaal Mbaay?
Waaw.
Ah, mu Musa Ali Mbaay.
Musa Ali Mbaay.
Ah, ana daa góor Mbaay.
Ki ne Mam Bamba.
Waaye dama ni fii ñëpp benn lan.
Bañu ma loolu.
Ñëpp.
Waaye plus géwél, géwél, géwél plus laa bañ.
La ilaha illallah.
Géwél plus. Xam nga mbettum sugeer ma la ko fi indi, xam nga ko.
Dama ni sama Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Kii maamam xam nga ko.
Yàgg leeram. Sama yaay ja ndey booy daan na ko wax, nit day wax fu ñu ko wax loo. Sama yaay ndey booy daan na ma wax loolu. Te loolooy dëgg.
Man de gis nga.
Di xaar ba wax jot nga wax.
Balaa maa corné rek.
Waaw.
Daraa ma yëngal.
Jeex na.
Man saxaar laa, balaa maa corné daraa ma yëngal.
Comme nii la daal, baax na.
Ah.
Waaw. Jeex na. Comme loolu la, jàmm am na.
Loolu de laa fi wax, wax ma fi leneen.
Jeex na, comme noonu la rafet.
Mu leer naa ñi ni bi di nag, bu ma kenn bànju rek ki lampam, bu ma kenn jaay, bu ma kenn yóbbu nag képp ca pour par la ja.
Xam naa lépp, fi mu ne daa tiit, li fi romb tax mu defee ne mbir mi day yàqu.
Ah, may wax, dégg naa ko muy wax di xëcc baat, te moom mi ngi nii bu làngee maa tax muy làng.
Waaw, non, yow it xanaa moom ngay waxal, waxatoog man ci suuf.
Ah.
Ci suuf nag. Jeex na.
Kebe neen dina ma jox ju 100 000.
Ah.
Amadou Biaye Kebe.
Man dina la jox.
Nee na ma jox 100 000. Jàppale ma ko ci bis bi.
Ah bon?
Waaw.
Mbaa du kase gaaña. Mais moom daal moo la ko dig.
Ah, kooku nag sama dooma nag.
Ah, kon baax na.
Kooku lu mu diggee def ko gorsi la.
Ah, kon baax na.
Bu ndaw, tey moom xam naa di nga kontaan moom.
Waaw, man de fi mu ne nii yow rek.
Xew mi moom newoon naa la suma xew la. Waaw, waaw, moo taxit xoolal la nga ma waxoon. Mi ngi, nag waa ngi.
Ah, macha Allah.
Nag wi nga naan ma kii, nag waa ngi.
Waaw, Yoro mënul woon a taxaw ci wetam.
Taxaw ci wetam lan? Man maa dem jël nag bi photo ko, nga naan maay Yoro mën taxaw, maanaam moo looy wax nii muy yéen.
Kii ban dëkk la?
Voilà, fii la. Fii la nekk, fii Chenab si ci sogation bi.
Nag yi lu ñuy wut Seneb?
Fa la ñuy xontee, fa la ñuy wukkee nag yi ñax mi. Gis nga verdure bi, xool ko, xoolal boos ba. Xam nga ni boos bi, ah, xoolal, xoolal, xoolal fii, xoolal cal kii ba, cal Geen gi.
Cal geen bi.
Nga bëgg geen yaay. Macha Allah kay. Macha Allah.
Xool, envoyé par Samba Diaw.
Mu ne?
Ma ne envoyé par Samba Diaw.
Waaw, waaw.
Kuy Samba Diaw?
Samba Diaw mooy kii sama waajooju noonu ca kii ba Teefonke ba. Bàcc. Xamoo bàcc? Mooy Teefonke kii bi, yor Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy kii bi gétt gi.
Lan mooy Teefonke?
Ñoo yor gétt gi.
Waaye yow, date bi la ñu maintenir ba léegi. Waaw, mooy date bi ma la yëgaloon. Waaw, moom la ñu maintenir. Nang ma leen ko waxal ñoom ñëpp, woo naa altine ba wax ko ko. Waaw, léegi après Adja laay woo, bul fàtte de. Lan? Non, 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 loolu kay génn naa ci moom. Non, non, après Marème Niang dinaa ko woo expliquer ko. Non, li ma la tegaloon rek moom la ñuy def. Date boobu, waaw, date bi ma leen waxoon. Ñoom ñëpp brosé waat leen wax ni moom laa maintenir de. Eh, defuma fi ay xew. Takku jàkka rek, ñu def lu chic, lu simple rek, yéen a ma gën a nit ñi ñëw ndokkeel si mu fin. Damaa ragal, damaa ragal. Waaw, damaa ragal. Xoolal, waaw, abi mu seega du sëyam noonu la mujjoon demee. Gis nga coow li fi amoon. Waa, liñ doon njort yëpp, tantam jooju ne ci xew mi di manigancé ak bàjjanam boobu, gis nga ko. Affaire ba gis nga dafa mujj, waaw, waaw. Noonu la mujje, man dugguma ci yooyu. Lu ne, waaw, sama digganteeg nit ki, lu ne xew na ci tamit. Nañ def loo rek, waaw. Yow bu ñu gisee naa la tegal lu bari. Baax na.
Waaw. Tee ngaa dem droit au but rek. Calcio bi, football bi.
Ban football ba?
Bal bi boo ko téyee.
Waaw.
Jetta loggu loggal. Da ngay tiiree mu dugg, bu dul lool bu ko góol bi jàppee du baax.
Ah, bii loo waxati?
Ok, xanaa damay jóg, xam nga nu may def?
Ah.
Dañuy añ ci Yoro. Su ko defee ma ne ko, comme nagu xew mu njëkk la, damaa bëggoon bu ñuul, bu am tuuti lu weex.
Waaw, yow loolu lan la ci nag yow nag Binta nag yow it? Yow xoolal kii marron bi.
Gis naa ko, dafa am nag, nagu xew mu njëkk dafa am. Dooni bëri rek na rey nag wala
Yow da maa waxoon couleur. Yow kay loolu nag yow wax dëgg Yàlla da nga maa bëgg sonal nag. Binta neexul ba neexul da ba da nga maa bëgg sonal. Mënoon nga maa wax ni couleur bii laa soxla, ma seet couleur bi jox la ko. Waaye yaa ma ne nag bu baax rek bu suur. Kii xam nga ni boo ko gisee nii ëpp na 500 000, kii dama cee dugal sama xaalis. Yoro jàppale ma. Waaw.
Xam ni sama xew la.
Wedduma la de, waaye bu amoon tuuti taas bu weex sax bëgg naa.
taas bi Xool tànk yi, xoola xoola sabo yi.
Fii laa ko tàmm ci biir bi. Loolu mooy tojtal xew mi, maanaam lu coolu war a am ci xew mi, loolu taas bu weex woowoo koy tojtal.
Binta, di nga ma dolliwaat coono rek, di nga ma dugalaat ca kii ba nekk fi may wërati rek. Binta, jaru ko, jëlal bii.
Ah kay.
Bii baax na de. Gis nga kii bii ngay gis nii, nag wi nagu góor la. Kii gis nga tëboogul, tëboogul, mësta ñam jigéen bu góor. Dama ne ko quoi que abi mi jànq la te mësta sëy, wutal ma nag woo xam ni mësta ñam jigéen wala mësta ñam góor. Mi ngi nii, moo tax mu ne ñu maaral nii, xool ko.
Naa foog ma dem ci Yoro, nañ ànd ci Yoro.
Yoro nag mënuñu faa ànd de, dañ fa mënta ànd nag. Xaw ma lu ñuy jiitle nii mel ni lan ay peru pigeon lan la ñuy jiitle.
Xamal ko ni ko kontaan naa, gis naa li ma tànn.
Waaw, loolu bàyyil ba xew bi weesu. Bu xew bi weesoo ñu dem gërëm ko, sant ko. Bala ngaa kontaan kay na ñu rey affaire bi, tong tong ko, nit ñi lekk ba suur, ndawal li sakkan, macha Allah, nga soog a gërëmaate. Ñu gërëmaate te jotagoo li ngay kii. Moo nag yow nag Binta nag, man naan man daal xaw ma waa xoola xoola.
Nag bi sax dafa suur ba ëpp.
Këll këll.
Lii gerees dong lay doon. Amul bu yeme maay yii dafa suur ba ëpp. Il faut dem fekk gerees kese la ñu doon.
Yow.
Waaw Ibou, alors.
Naka la?
Nice.
Mais dafa am lu ma bëgg nga leeral ma ko tuuti quoi.
Mooy lan?
Mooy keroog li nga doon discuter ma ak yow. Li ñu doon wax. Dama bëgg nga jaaraat ci digg bi ma xam li nga doon wax lan la quoi.
Xam nga lu ma doon wax keroog? Dama ne yow duñ sa mbaam ban ñu lay jàppal di la karol di la fobeereel, du ma ko def. Yaa ngi dégg baax lu ma la wax. Sinon gis nga li la waa ji génne woon jam 37.
Waaw.
Man 22 laa yor degré. Moom laa lay génneel jam la.
Man loolu laa xam. Ma xam nga lu ma la bëgg a xamal. Dama bëgg nga déglu ma, déglu ma, danga may déglu.
Badiane, xam nga li ngay wax de, ban calcio?
Abi mu seega mii ngay wax.
Waaw.
Abi mu seega newu fi. Jarul ngay woote, jël sa téléphone bi kenn ku ne nga woo ko di ma gaaruwaale. Abi, man ba ma juddoo sa ndey Binta judduwut. Maa ko njëkk a juddu, xam bu ñu bojj ak bu ñu boxam ak bu ñu bees.
Badiane, wax ji danga ko bëgg a moomale sa bopp nii.
Abi ay xexe, abi yaa mën a gaaruwaale estigma, man gaaruwaale gaar say sagar. Man lan laa la yàqal? Di ngeen seenu nag weer mu kaamiir yéen yàq sa ndey. Nee ngeen man maa leen yàqal xew yi, man maa ci génne sama làmmiñ, maa ci cat yi, cat bu ci ñuul, maanaam lu ñuul ci soow yi man a di ngeen bàq njaag.
Waa kon yow.
Comprendre gu leen nag, xam nga kañ ngeen di comprendre? Le jour J à 18 heures jëm 19 heures 30, bilaay di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ali Baba Kour ma naar moom boobu lu yàq yow, bu keroogee di ngeen xam.
Kon yow bàjjan, fi nga tegoon sa tànk teggiwu ko, dangaa fas yéene yàq sama xew.
Ah, yow dangaa bëgg xam fan laa clignoté.
Waaw.
Doo ko mës a xam yàq sa yaay.
Ah waaw.
Bi bés ba teewee rek di ngeen xam.
Waaw, comme xam bacca la. Loo pare rek bàjjan pare nañ lu ko raw.
Xam bacca Waay.
Waaw, xam bacca. Loo pare rek pare nañ lu ko raw. Man fi ñu toll nii dara fere ñeenteetu ma. Xew mi gis naa ci lu nekk.
Yow man ma xam ne fi nga yeegu ñaay nga.
Xew mi gis naa ci lépp.
Yëngal see nga say përëg.
Baax na ba tey.
Dara safu la, dara bëgg a ju la. Waaye xale yi xamuñu dara mook ndeyam. Ay waay jële, ay waay, bu 18h30 jotee jëm 19h jëm naaj bi jëm weer wi. Keroog gis ngeen xam ne lépp dëgg la. Man ku ma maaseel bàyyi nga ma xel, ku ma bàq rek bàq nga mbër. Balaa maa kontaan sama ñaari mbagg yi ma baaj leen, jël sama dënd bi yëngal ko.
Looy def nii?
Dama ne nga déglu ma laa wax.
Waaw, man lay déglu.
Est-ce que xam nga man la moo tax ma retourné?
Lan la?
Crime laa def doog a ñëw. Yaa ngi dégg?
Grand, man dama doon kaf rek.
Dama ne booy kaf da ngay kaf ak sa morom. Lii boo ko dee def dama lay rey.
Dëgg la.
Leer na wala leerul?
Waaw, dindil xoj bi.
Dafa nii.
Grand, man dama doon kaf rek, xam nga sama waay nga quoi, dañ doon kaf rek. Maa ngi jégalu daal. Loolu
Bu mu la dalati ah. Ana xar yi?
Xar yaa ngi fii. Suba ban yoon lañu war a jaar?
Fu ngeen jaar baax na, mais fexe leen mu jeex balaa ngeen a ñëw. Dégg nga li ma wax?
D'accord.
Ok.
Non, kii vrai dof la. Kii dinañu rey de. Fere mbaam a ngi nii. Kii te mu amee angine sax. Kii de kuy bëreeg moom